Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aaqibatu lil muttaqin, wassalaatu wassalaamu ala sayyidil mursalin, mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wa ba'du, fa'lamu ayyuhal ixwatu almu'minun anna Allaha subhanahu wa ta'ala faadala bayna maxluqaatihi, fa faddala ba'da albashari ala ba'd, wa faddala ba'da al-amaakini ala ba'd, wa faddala ba'da al-azminati ala ba'd, wa xassa al-ashhura al-huruma bi-dhikri, fa qaala ta'ala: inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitaabillah yawma xalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-diinu al-qayyim fala tadlimu fihinna anfusakum fala tadlimu anfusakum fi hadhihi al-ashhuri al-muharrama li'annaha aakadu wa ablagu fi al-ithmi min ghayriha. Hada ma'na hadhihi al-aya. Wa min hadhihi al-ashhur al-muharrama ayyuha al-ikhwatu al-mu'minun shahru dhil qa'dati hadhihi, wa summiya bi shahri dhil qa'dati li'anna al-araba kanat taq'udu fihi 'an al-qital wa yalzamu an-nasu fihi rihalahum isti'dadan lil-hajj. Wa qad tamayyaza hadha ash-shahru al-karim bi ba'di khasa'is muhimma, minha annahu awwalu al-ashhuri al-hurum al-mutataliya, wa hiya dhul qa'dati wa dhul hijjati wa muharram. Wa minha annahu min ashhuri al-hajj. Qala Ibnu Umar radiyallahu anhuma: ashhuru al-hajj shawwalun wa dhul qa'dati wa ashrun min dhil hijja. Wa minha anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lam ya'tamir illa fi hadha ash-shahr. Qalat Aishatu radiyallahu anha: ma i'tamara Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam illa fi dhil qa'da. Wa minha annahu qila huwa 30 yawman alladhi wa'ada Allahu fihi Musa alayhi salam fi tafsiri qawlihi ta'ala: wa wa'adna Musa 30 layla. Qala Mujahid: dhul qa'dati wa atmamnaha bi ashrin, ay ashri dhil hijja. Fa ala hadha yakunu al-maqsud bi 30 laylatan hiya layali shahri dhil qa'da. Ibadallahi, innaha ayyamun 'azzamaha Allahu ta'ala, fala taghfulu fiha an luzumi ta'atihi wa mujanabati ma'siyatihi. Ñu ngi sant Borom bu tedd bi subhanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, sunu borom ci coobareem mu bind ay mbindeefam gënale leen ci doomu aadama yi. Am na ci ñoo xam ne ñoom la gënal ci ñi ci des. Noonu la ko defee ci ay barab yoo xam ne ñoo gën barab yi ci des. Noonu la ko defee ci ay jamono yoo xam ne jamono yooyu ñoo gën yeneen jamono yi. Ci biir loolu jamono yi nekk ci la bokk, ndax mi ngi bokk ci al ashhurul xurum, ñeenti weer yi nga xam ne su borom tudd na leen, jagleel leen gëneel, wax ne weer yu Yàlla bàyyi xel la, wax ne fukki weer ak ñaar mooy at mi ba Yàlla bindee àdduna ak léegi, asamaan seen suuf si. Am na ci ñeenti weer yoo xam ne nag Yàlla leen wormaal, Yàlla def ci ñoom worma, wax ne loolu yi mooy diine ji tegu ci jub ji, ne weer yooyu bu dikkee bu leen tooñ seen bopp, bu leen ci tooñ seen bopp. Mooy gën weer yooyu def ci lu ñu tere moo gën a tar nga def ko ci yeneen weer. Waaye danañ ci dégg it ne def ci lu baax it dana tax mu gën a fulu, ndax jamono ju barkeel la. Ñeenti weer yooyu nag mbokk yi, Zul Qaada mii ñu nekk ci la bokk. Li tax ñu koy tuddi woor weewu mooy weeru jekki, mooy weer la woo xam ne arab yi njëkk sax lislaam dañ ko wormaaloon, ba bu mosaan dikk dañuy bàyyi xeex, kenn du ci yëkkati ngànnaay, waaye daan ci waajal aj Màkka, ndax weer wi ci topp ci li ñu aj. Muy weer woo xam ne nag ràññikoo na ay mbir yu tax ñu ko bàyyi xel. Bokk na ci ñeenti weer yooyu nga xam ne mooy weer Yàlla wormaal, ñeent lañ. Ñett yi dañoo sësaloo, benn bi beru. Ñett yi sësaloo nag, weer wii moo ci jiitu muy Zul Qaada, weeru Tabaski topp ci, weeru Muharram Tamxarit topp ci, Rajab moo ci beru. Kon ku ci dugg rek na nga yëg ni dugg nga ci weer woo xam ne Yàlla jox na ko worma jum joxut yeneen weer yi. Kon war ngaa jëflante moom jëflante ci wuute weer wi ko jiitu. Bokk na ci weer Yàlla di santaane aj mag yi. Ibnu Omar nee na weeri aj yi mooy weeru kori ak weeru digg wi ñu nekk ak fukki fan ci weeru Tabaski. Loolu mooy weer yi nga xam ne ci lañu aj mag, nga xam ne bu weeru teroo rek, bu korite teroo rek, mën nañu armal ngir aj mag.
Bokk na ci li mu jagoo it, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, soxna Aïcha nee na umra yi def yépp ci weer wi la ko def. Kon weeru baax umra la, moom daan tànn di ci umra yi, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wax nañ ne it yonent Yàlla Muusa bi Yàlla digganteeg moom fanweeri fan yam doon beru di jaamu Yàlla, weeru digg la, weer wi ñu nekk la. Ba weeroo jeexee mu teg ca 10 fan, muy 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Kon weeru barkeel la, bu bari ay njariñ, bu bari ay yiw. Loolu nag liñ ci war a dégg mbokk yi mooy Yàllaa ko màggal, kon kenn ci nun waru ci sàggan ba xëtt ci ndigal, kenn ci waru ci sàggan ba bàyyi ci ak topp. Kon yokk li ñu doon def ci lu baax jaadu na ci, waaye gën a bàyyi li ñu doon tere, ndax lu ci def ci safaan day gën a fulu, waaye lu ci def ci aw yiw day gën a yokk. Muy weeru bari xew-xew woo xam ne ci taarixul islaam it mat na bàyyi xel. Abu Talib mi nga xam ne moo doon kaaraange yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax na ni ci weer wi la génnoon àdduna. Bayatul Aqaba bi nga xam ne moo amoon ci waa Madina ñëw jaayante yonent bi alayhi salaam, ci weer wi la amee woon. Xare bi ñuy wax Banu Qurayza, nga xam ne juróomeelu at ci gàddaay gi, ci weer wi la amee woon. Sulxul Xudaybiya, nga xam ne ubbi lislaam ba lislaam yaatu ba daj fépp, ca la sababoo, ci weer wi la xewe woon. Ci la yonent bi alayhi salaam yónni woon Abu Musa ak Muaz ibn Jabal radiyallahu anhuma, yóbbu leen Yaman ngir ñu tasaare diine Yàlla ji. Ci la yonent bi alayhi salaam génnoon nit bi muy aj Makka, génn ajam gi nga xam ne moom laaj muy xajjatul wadaa, ci weer wi la génnoon dem aji Makka. Kon jaam Yàlla yi nga xam ne dañoo fas yéene dem Makka te dem ci weer wi, nañu bàyyi xel loolu, xam ne weer wi la yonent bi alayhi salaam demoon. Kon tawféex la nga dem ci Makka, waaye bàyyi xel nag jëf ju baax dañ ci war a def, roy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nañ ko màggal mbokk yi, ni ko Yàlla màggale. Li ñuy màggal lu Yàlla màggal nag mooy topp Yàlla ak sori mooy Yàlla. Loolu mooy li ñu war a bàyyi xel, di ko def ci suñu bopp, waaye di ci tàggat njaboot gi. Yi mel ni njaboot gi ñoo gën a mat a bàyyi xel, ñu xam ne ñu war waan saa bu tàbbee nga yëg ne weeru baax tàbbi na. Waaye boo yemalee weer yu ko jiitu woon, yemale yi Yàlla màggal yi màggalul, war ngaa xoolal sa ngëm, ndax lu Yàlla joxub cër rek am na cër. Kon nañ koy bàyyi xel, gën koo fonk, te góorgóorlu ci jëf li suñu borom waxoon ne na ngeen di jëf, ndax suñu borom dana gis li ngeen def, yonent Yàlla Muhammad dana ko gis alayhi salaam, jullit ñëpp danañ ko gis, te it danañ leen delloo ci kanam Yàlla, te bu ngeen demee ci kanam Yàlla, kenn ku ne ci yéen li mu defoon dana ko gis, ñu fay ko lam ci yeeyoo. Yàlla nu Yàlla boole dimbali. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Sayyidil mursalin, mawlana Muhammadin wa alihi ajmain. Wa ba'du, faqad shahida hadha ash-shahru al-karim abra at-tarikh al-islami ahdathan azimatan, minha wafatu Abi Talibin fi awwal ash-shahri aqiba khuruji an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, wa minha bi'athatu al-aqaba al-ula sanata 12 من البعثة، wa minha ghazwatu Bani Qurayza sanata 5 min al-hijrati ba'da al-Khandaq, wa minha sulhu al-Hudaybiya allati waqa'at sanata 6 min al-hijra wa kana fathan mubina. Wa minha bi'athatu Abi Musa al-Ash'ari wa Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhuma ila al-Yaman sanata 10, wa minha khuruju an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li hajjati al-wada'. Ibadallah, innahu la shahrun azim, yanbaghi alayna ta'zimuhu kama azzamahu Allah bit-ta'ati wal bu'di 'anil ma'siyah. Wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, wa saturadduuna ila 'alimil ghaybi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.